That track is wicked.
United Music.
Purchase your tracks today.
Gaynde du rëbb di sooy, su may fay seen carrière du ma leen bett. Gën fi salte bëgg digle càngaay, aw ma seen jot ni ku temps xot bu seen fële te ngeen bëri caaxaan. Man mën rap la ma Yàlla natoo, takk brasa bi du teema kocce la kappi sa bës a fay wala wala lom for ana maa ngeeg fusil ma yàgg ko seq ak ay PD ak boy rek gem bi du kodal kodal ki ngay wote ay ca na ko dal joxe sa taat wax suñu ginnaaw ni nga yàq sa temps. Rappeur yu mënul ci public bu tëx créer polémique ñun tàllu ñu leen tàkku sondel du fekkante ngelaw te doon di nelaw lépp ni selaw dina tax si yow ni ku rëkk signal saaga nga big loolu du jàpp dubul foog la ma tëddee sa tim matoo ma daaj litaru flak saa ngi neex ci bar sa gel dafa fidèle mais dëgërul sël prouvel ni nga ma juddal sa madre abusé.
La vie ne fait pas le moine, mel na sa équipe bi United de Apova. Tron bi xëcc ma ko génn sama bopp laa am projet bu ma songu daan. Xale bu ndaw sol ma yàpp maak dellu bam de sumay baaxu maam. Gémbe yàgg ci ndawal bëri wala kaane ñëpp daga bu mu jaam.
Prouvel rap bi ñoo ko yëkkati di si def lu lay yéem. Prouvel jëme wala kaana ñoom ñëpp def taatu neen. Prouvel nga wër di duul te xamoo ci lu nu ne. Prouvel dama ne seen pétas ama taw bëggante.
Bu nekk di boos ama Richard man doon jaar fenn dañu bizarre man ku la gën a jege moo la jàppal en jàngu leen ni nga seen son yi du dem fay lamp gémbi naan dafa leer li ñu tele jeex atmosphère su mel gasal leen kat roy leen soog a féex duñ leen sóoraale dug ngeen ñu suur rab daani im bu génnul du fi jóg ay duul ak inventé moo jiite fii xamu leen kat di ngeen jóge fii ba jaaxle wër ñu ñooy base bi xëcc bu dag dootu dikkati kontaan si noonu ñoon yëkkati mënatu leen da ngeen war a bàyyi bu ngeen foogee yéen rap da ngeen nax seen bopp ñi doon jaay jàmbarte ñoom ñëpp daaw weesu nañ level ay toog rek di mbaw rappeur yu jege bëgg a ñëw di kii fa sa liggéey mën a décider get the respect réew ba son bi jàll la bi ne faut pas le monde tere mu të bàyyil mu ñaaf ndeef ñaaf ndeef ñaaf ñaaf ndeef.
La vie ne fait pas le moine, mel na sa équipe bi United de Apova. Tron bi xëcc ma ko génn sama bopp laa am projet bu ma songu daan. Xale bu ndaw sol ma yàpp maak dellu bam de sumay baaxu maam. Gémbe yàgg ci ndawal bëri wala kaane ñëpp daga bu mu jaam.
Prouvel rap bi ñoo ko yëkkati di si def lu lay yéem. Prouvel jëme wala kaana ñoom ñëpp def taatu neen. Prouvel nga wër di duul te xamoo ci lu nu ne. Prouvel dama ne seen pétas ama taw bëggante. Sa sa malal ko si pusi soppi sa flow solo ko si lip. Je fais le rap pour mon bénéfice. Ici c'est le fait donc il faut de polémique. Sama diggante rappeur yi maa ko sombi maa koy naan maa yóbbu génn ci. Di ko prouver même su may nelaw génne ma si sa ndeyu gémmu pédophile. Jëpp sa taati tëj si lami reyante ba deni Ahmed du Baba du Babi. Babaan ci gém bi du naada may fag seeni projet kan moo ko gis kañ di siiw. Maman c'est la vie ou nada waxal ma ko paa bi tit amul li question wari. Bul ma di tëkkale boys même bu mu leen juddoo duñu jugal bëgg ñoo di king. Maa ci foog gém bi di foog sa ndey DS bi léegi gëm ni daa dëgg sër. Pétage sa bëgg jox pièce dala ci mu maase sa jogu di bëbër sër. Papa mën nga wàcc chaise bi dem na palu ji naa sa fistron bi la ñu jël. Ana ñi doon wax ne mënuma télé si xur loolu jënduma.